Mbokk yi, xarit yi nga xam ne yéen a safoo seetaan ak Click Dakar 221, waaye safoo di seetaan li nga xam ne moo di Dakar Live, ñu ngi leen di nuyu. Mbégte kontaan la ñuy ànd ak yéen saa su ne. Tey nag umpale wu leen ne dañoo nekk ci màggalu Touba, waaye nag ñu ñëw daje fii ak koo xam ne nekkatul kenn koo xam ne dañ koy présenté ci askanu Sénégal, muy wuyoo ci turu Badiane. Ñu fekk fii ci kër sëñ Abdou Karim. Badiane, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Di la ziar.
Di ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal sutura.
Amiin.
Di ñaanal sama waaji Idaali ak ki mu àndal, tubaarkàlla, macha Allah. Mariage merci bégé, maa ngi lay ziar bu baax.
Masa coono Badiane. Badiane, ñu fekk la tey fi nga xam ne mooy sàncu sëñ Abdou Karim. Lan moo fi waraloon sa teewaay?
Waa ñun chaque année fi dañuy dal fii. Waa polygame yëpp fi la ñuy dal, ndax sëñ Abdou Karim suñu xarit la, suñu kilifa la, suñu lépp la, suñu sëriñ la, suñu lépp la. Kon buñ fi dalee rek, wallahi war nañ fee dal, ndax danaa chaque année waa polygame ñëw leen ngeen dal ci man. Bu ñëwee dinañ jox néeg yu baax, dañuy climatisé, dañuy lekk ba suur, naan ba màndi, ne ci liggéey bi nag dañoo ne ci liggéey bi de, dañuy liggéey Sëriñ Touba de, ñun dañuy liggéey, ay taalibe Cheikh la, mais dañuy liggéey.
Sëñ Abdou Karim moo leen di wax. Bu ñu déggee ci wax jooju, est-ce que new leen da ngeen a am ay relation yoo xam ne purement personnel ak ki nga xam ne moo di sëñ Abdou Karim?
Waa sëñ Abdou Karim, waaw, ndax yenn saa yi ndeysaan dañuy nam woo ñu ñëw toog ci wetam, mu ñëw nag xamal ñu àdduna, dañuy yedd, di waxtaan ak ñun, dañuy delloo si waat ci Yàlla, dañuy delloo suñu borom kër, dañuy delloo suñu njaboot, dañuy delloo suñu famille. Boo leen amee dimbal leen ñi ne ngeen tane, sëy leen, jaamu leen Yàlla, wax leen lu baax, jëf leen lu baax, loolu lañ sant.
Nga nekk koo xam ne ku nit ñi di déglu la. Gis nga ni dëkk bi léegi dañoo tàmm sax di dinga ñi nga xam ne moo di sëriñ yi. Yow nga nekk taalibe Cheikh, ñu gis relation bi nga xam ne moom nga am ak murid di, Badiane.
Waa léegi c'est normal, ndax ñun dañoo fekk suñu waajur yi ànd ak ñoom. Sëriñ Touba li mu fi liggéey, ñun suñu kilifa liggéeyuñu ko. Am Alaaji Maalik li mu fi liggéey, ñun suñu kilifa liggéeyuñu ko. Kon ñun xam lu ñu war a def, ay ndaw lañu, ñun dañoo war a rafetal, ñun waruñoo yàq, ñun waruñoo wax lu bon sëriñ, waruñu ko ñàkk kersa, waruñoo def dara loo xamante ne lu doy di la pour ay suñu kilifa. Ñun ñoom la ñu am, suñu kilifa yi ñun ñoom la ñu am. Tey ji bu dara amee, suñu kilifa yi ñoo jiitu, kon dañ leen war a jox war ma lañ leen war a jox. Ndax ku fi wax sëriñ ma nangam rek, xanaa yow amoo sëriñ. Tey da ngay toog saaga sëriñ, xanaa kooku du sa sëriñ. Bu du sa sëriñ, sa sëriñ yaay lay doon, wala mu sa sëriñ papa, wala mu dem sa sëriñu leneen. Kon nag ñun kilifa dañu leen war a téye, maa leen ñaanal leen ñu gudd fan. Loolu moo ñu war, waaye waruñu leen a saaga, waruñu leen wax jàll benn baat bu leen naqari. Ñun waruñu, ñun ay jaamu Yàlla yu xeebu lañu, dañu war maa sëriñ yi.
Badiane, comme ni ma ko waxee léegi, nga nekk koo xam ne nit ñi dañ lay déglu, nga gis ne léegi TikTok bi suñuy nawlee jigéen ñoo fay nekk di yàqante, di waxante lu bon. Ba TikTok amee ba léegi dañuy taal seen live sax di waxante lu bon, wala ñuy génne as fecc yoo xam ne, wala ay col ko yoo xam ne ci ay nit ñoo xam ne xale dañ leen di déglu. Badiane, ban message nga leen di lancé?
Man de duma xuloo kenn ci TikTok. Sutura moo amatu ci réew mi. Ana ma joteeg yow, wala ba nga ñëw, wala ma woo la téléphone ni la kaay nga ñëw, man la nii ak nii moom a naqare ci yow. Waaye dañu toog ci TikTok, bañ leen ko ba nañ naan bu diw defee dara dañ ko laay fal. Loolu rafetul. Civilisation bokk ci loolu, bàyyi ko. Civilisation bokk ci loolu. Nit ñi dañoo defee ni sañse mooy civilisation. Da ngay solo ba jég génn defe da ngaa civilisé. Civilisé wax sa xel, xel mooy set. Toog nit yàq nit ilaali neexu ma, dama koy sampal live wax ko lu bon, yegg ko njaajaan njaay. Yow gis nga boo tëdd di nga nelaw. Man da ñaanuma ko Yàlla, te ko ma laay fa nit, man banaa la ak Yàlla. Man yooyu gëw ma ko. Man duma toog du yàq benn doomu aadama. Man duma yàq doomu aadama. Lu la naqare nga taxaw ci TikTok bi, lu la naqare nga teg ko ci internet bi di wax nit. Bu subaa ñu xuloo yi, xeex yi, yu ñàkker sa yi, wax yu bon yi, nit ñi amatuñ sutura. Moo tax léegi dama ni ku ne na nga jàpp sa njàmbur. Li ma naan Sénégal kenn bëggul kenn, ku ne sa bopp nga bëgg. Ne ku ne jàpp sa njàmbur, toog fa nga war a toog, liggéey la nga war a liggéey, bay sa waar, toog sa famille, toog sa njaboot, toog sa jëkkër ak say mbokk. Segam yow boo amee xarit mu weer la, nga wax ak nit mu tasaare say audio, nga ni je nit dina la tuy balaa caa nga toog jàpp sa ñaam.
Badiane, polygame gisul ne dafa fay par rapport ak yeneen série yi?
Fayul de, polygame du ma sa fay. Polygame fayul nag yow tamit. Foo ne?
Fii Sénégal.
Yow Afrique, yow newoo Sénégal, yow yaa nga Kédougou. Polygame du ma sa fay. Polygame Nit ñi ñoo ko nit ñi dañ ko gën a bëgg.
Fan? Lu waral nga wax loolu? Foo ko teg?
Mais li tax ma wax loolu, polygame day loo xamante ne film boo xamante ni actualité la. Li ne ci kër yi moom la ñuy joué. Ñun defuñu dara luxe, te lu nekk ci biir kër yi, coow yi am ci biir kër yi, Wala bi Kunta bi mu dee, miraas bi ñëpp a ko doon xëccoo, loolu moo am ci kër yi.
Defu leen dara risque, est-ce que tamit nekkul ne xëy na da ngeen a amul fu ngeen tourné wala boog moyen ñoo fi nekkul?
Non, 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 déedéet. Thiès gu bari kër yu rafet yi, Ndakaaru gu bari kër yu rafet yi, Mbuur a ngi nii tege pour amuñu mayoon ñun. Déedéet, ñun chaque fin du mois dañuy fay salaire bu mat sëkk, amee luñu kenn dërëm. Parce que Sëriñ Babacar ci télé laay waxee, amaluñu kenn dërëm, jax ñaxtuwuñu, jàmbatuñu, dañuy lekk, dañuy naan, dañuy fayoo ko suñu salaire. Bu weer bi dee ñu fay ñun ñëpp suñu salaire. Ñun kii wuñu de, ñàkk ñu mayoon de, ñu ngi sant Yàlla nag.
Ñëwal ñu rek balaa ñuy tàggatoo ci tere yi nga xam ne moom la sëñ bi daal di tere ren ci màggal gi, bokk na ci.
Bàyyi li ngay defee tamit nag, déedéet, bu fi tudd, dagg leen la, dagg leen loolu, loolu moom du fi jàll.
Nee na duñ ko jël.
Du dugg de, non, non, du dugg de, du dugg de, du dugg de, du dugg de. Léegi ma def ko ñu taxaw di ma saaga pour lan?
Waaye Waaw, nangul nañ la ko.
Dafa koy dagg la fa dugg ma.
Balaa ñoo tàggatoo rek nga ñëwal ma ci xëy na ñenn ñi dañ naan Thiès amuñ entente wala Thiès yéenantewuñ wala Thiès artistes yi dañuy xiiroo seen biir, di ŋaayoo seen biir, bàjjen.
Ah, yéen suñu artiste, ah, man ñi ma xam boog, ndax man dama sama diggante ak Yàlla rek ñi ma xam, ndax man ama sens interdit benn artiste, këru artiste yëpp laay dem, ama sens interdit. Saneex sama frère la, ñoom Serigne Ngagne samay xarit lañu, ama sens interdit de, wallaahi, pardon. Ama sens interdit.